فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jottali ay kàddu rek, kàddu cant rek la, di sant mbooleem ku fi teew ci suba ba tey, di sant ñi doon saytu liggéey bi ñëpp rek, di santit mbooleem ñi nga xam ne dugal neen seenu ñaq ci bis bi, ñi ci dugal seen xalaat, ñi ci dugal seen jëf, ñëpp rek ñi ngi leen di cant cant gu wér. Di santit mbooleem ñi nga xamee ne joxe nañ fi ay kàddu, tàmbalee ko ci sëriñ Bousso Seck mi fi njëkk a def waxtaan ci suba, waxtaan wu rafet, moom itam ni ngi koy sant di ko gërëm. Waaye di gërëm it sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke soxna Lo, moom itam ci kàddu yu rafet yu mat yu jotale. Waaye di sant di gërëm it sëriñ Moustapha Badiane mi daaneel léegi, moom itam ci waxtaan wu am solo yi nga xamee ne def na ko fi. Kon ñu ngi leen di sant cant gu wér ci turu keppaangook salaatu ala nabi. Di sant ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan Yàlla sunu jataay bii bokk ca jataay ya nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aw mbooloo danañ toog, Yàlla yónni ay malaaka ñu ñëw inspecté jataay bi, dellu ci sunu boroom. Sunu boroom ne: nu ngeen fekkee sama jaam yooyu? Ñu ne ko ñoom de dañoo fekk ñu di la tudd, di la fàttaliku. Sunu boroom ne: seere leen ne jéggal naa leen. Ñu ne ko diw ak diw de ñoom ña nga woon ci jataay ba, waxtaan woowu wala ndaje moomu taxu leen a jóg, leneen moo leen taxoon a jóg. Sunu boroom ne: laa ubaali haulaai xawmun laa yasqa jalisuhum. Loolu moom sama yoon newu ca, jéggal naa ñu fa teew ñëpp, ndax ñoo toog di ma fàttaliku, di ma tudd, kuy toogaaleeg ñoom doo taxee di. Sunu jataay bii Yàlla na bokk ca jataay boobu. Te kat rafet nañ ci njort, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Kon jataay buñ toog nag di julli ci yonent bi suba ba léegi, kon xam ngeen ne jataay boobu jataayu tono wala jataayu tëbb la. Am na beneen xadis, yonent bi nee na bépp mbooloo fuñ toog bu jóge fa te julli wuñ ci man, seen jataay boobu muy gën a xeeñ xetuk médd ci malaaka yi. Kon rafet nañ njortu ci jataay bi. Kon nag kàddu con sonni rekk la woon ak sant. Liñ fi doon wax nag ci jëmmi salaatu ala nabi moom mooy lépp, ndax yoonu géej gi ni mu rëyee ak ni mu toll, la ko waral loola duru ndaw, te jëmmi julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi. Sama turandoo sëñ Basiiru wax na ko ni sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne xasiida ak Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej bi, ci nangu ko suñu borom nangul, di ko jox xéewal yoo xam ne nattu rek da koy jiitu rek, waaye lépp xéewal la. Moo.
Tax sëñ bi ci géej gi bi ma wayaat xidma ci Kubra waxal ko fa boppam ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadihi l muqaddama. Kon yoonu géej gi ak màggal gi yépp salaatu ala nabi la, ndax bu yoonu géej gi amutoon màggal gi du am. Kon loola dafay tegtale ne lu am solo la. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi mooy sama patrimoine, julli ci yonent bi mooy sama royaume. Kon teyit nag mooy dunduk Sëñ Tuubaa gépp, nga xam ne at mi da ko xaaj juróom benn weer tagg, juróom benn weer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maxtisaayi. Xaaj at mi la tàmbalee muharram ba ci mujjantalug juróom benn weer yu njëkk yi tagg yonent bi, juróom benn weer yu mujj yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale ko ci rajab ba ca mujjantalug tabaski. Waaye teewul nag tagg yi da koy mixé ak julli ci yonent bi, julli ci yonent bi mu di ko mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liyam tidaahun bi salaati musija, am naa ay tagg yoo xam dama koo tagg yonent bi ba noppi mixé ko ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usalli alayhi bi madihin muli, damay julli ci yonent bi ànd ak ay tagg yu neex. Kon dundu sëñ bi tagg ci yonent bi, tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Moom nag lu ne mën na ko am nit, mën na ko may nit, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi-léegi téere yi dañuy nettali yu weesu, nga xam ne yow mi koy jàng soo amul sens da ngay jàpp ne lii lu fi amoon la te amatu fi. Moo tax léeg-léegi di nettali xisa yoo xam ne waaqiya la, xisa yoo xam ne ni mën ngaa ne diw sàngam moo def nangam te muy lu wér te amee ko ci julli ci yonent bi. Loolu jar na di wax, ndax loolu soññee la ci nit ñi, ñu xam ne la fi newoon mi ngi fi ba tey. Loolu danaa ci nettali ñett rek tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moustapha wax na ko léegi ci xasiida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Xam naa xasiida gu fees dell la ak sëñ Tuubaa. Am na ku ma xam xam-xam bu wér, dafa jël bayit wi naafixu salli waltu salim bi ihtiraam ala nabi wal ali wa sahbil kiram. Nee na ma bayit woowu la tëju xalwa liggéey ko million bi muy àggal la gis Sëriñ Tuubaa yàq satan laa manaama ci lu ay nelaw. Am na ku ma xam it koo xam ne taalibab Sëriñ Tuubaa la, dafa jël muxaddamatul xidma di ko tarbiyu, salaatu ala nabi gune ci muxaddamatul xidma mu wirdu ko 10,000 yoon necci necci. Nee na ma bi may àggal ci laa feebar feebar bu metti bëccëg googu. Nee na am luy wax ak man di ma tuddal nitu Yàlla yi, di waliw la, di waliw la, nekk ak man bëccëg gi lépp ba guddi jot ma tëdd. Nee na mu jekki-jekki ne ma defarul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na day ñëw seet si xaritam bii ci feebar bu mu feebar. Moom nee na muy xool buntu néeg bi, jàpp ne ci buntu néeg bi lay jaaree ñëw, waaye nee na dafa jekki-jekki fenêtre bi na tafeet, miir bi def ñaari xaaj, mu dugg doon leer gu leer, ñeenti leer wër ko, leer gu leer ko wax ko ne ko man maa yonent bi, ne ko yaa diw ubasiru ko, am lu mu ko wax. Nga xam ne kooku gis na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, te saytaane mënta jël jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu taalibu Sëñ Tuubaa la, mu dal koo xam ne mi ngi dund. Kon nanu xam ne salaatu ala nabi luñ ci amul ci ñun la, na sunu pas-pas sell, na sunu yéene sell, nan koy def ngir jëmmi suñu boroom te sax ci way ci lu ci nit amoon mënees na ko ci am. Bi ci des nett naa ko ay yoon yoon, koo xam ne salaatul faatiha la jàppoon di ko liggéey bis bu jot 22 000, def na ko ay at. Te salaatul faatiha mooy salaatu gi nga xam ne Sëñ Tuubaa defu ko, waaye yim fi fekk te defu ko mooy li ëpp yim ci utilisé, li ëpp lu mu ci jël. Gis naa lu mat lu ëpp 100 xasida yoo xam ni salaatul faatiha mi ngi ci, yii ci léeg-léeg yi ci tarjumaan ji njëkk ja, yii ci yu mujj yi, léeg-léegi sax bu njëkk ga ak mujj gi mu ne ci. Sëñ bi fekk na fi ay salaatu, am na yum ci jëfandikoo, waaye salaatu faatiha moom mooy bi ëpp ci lim ci jëfandikoo, te mi ngi ci biir wirdul maaxuus. Te boo demee Ci borom Iqnaul Adim bi xabaaya awraadil xadim ak Cheikh Mouhamad yu Dagana nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jox Sëñ Tuubaa wirdu Maaxuus ci la salaatu faatiha ji àndaale, te nee na suñ borom moo ko jox. Kooko nag di ko liggéey 22 000, def na ko ab diir. Nee na ay jëmmi jamono mu feebar bañ di ko wooye li docteur, te fal xaq wal xaq aqulu. Nee na noor la mu jekki-jekki dégg ak dënnu ci noor bi, loolu jaaxal ko. Nee na mu mel ne dëndu gi day gën a jege si, mel ne dënnu bi day gën a jege si, ba mel ne mu dënnu gi day daanu sax ci néeg bi mu nekk. Nee na mu jekki-jekki am lu ne cëpp ci kanamam, sol yër yu weex tàll. Nee na mu xalaat ci xelam, waaw kii kan la war a doon, kii taxaw sama kanam ni? Mu ne man la malakul mawti. Nee na nag foofa tiit na tiitaay nga boo xam ne nii moom yéeme na, ndax lim jàppoon ci xolam mooy dafay faatu, ndax lim jàng ci téere yi yëgg koy téere yi ne koy faatu malakul mawti day teew, moom mu jàpp ne dafay génn àddina. Nee na mu xalaat loolu ci xolam rek, mu ne ko ñëwuma ngir jël sa sag ruu, damaa ñëw di la siyaar si ngir baril gi ngay baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na fes. Soo gisee ñuy nettali yii mooy nu xam ne am na ñuy dund ci kaw suuf, ñi ngi jariñu ci salaatu ala nabi. Sénégal nag moo naqaree waxee ba ñu bare bare ñu di ko nëbb, waaye nag léeg-léegi am na ci yu war a mën a génn, nit ñi jariñoo ci, nit ñi soññoo ci, nit ñi xam ne lam daan jariñ ba tey mi ngi koy jariñ. Kon lu ci waay amul ci yow la, waaye li fi newoon moom mi ngi fi, rawatina salaatu ala nabi yi nga xam ne mi ngi moom la Sëñ Tuubaa def. Te xasiida goo gis sëñ bi julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nee na ay aadaam moo kawe jaamu Yàlla ak sang su baax si. Kon ak jaamu Yàllaam fu mu war a toll yooye nag ku ci jël da ca nab nabi, ah mën nga àgg fu ne. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Fi may jeexal daal mooy soññ sama bopp, di soññee ñu am pas-pas, am pëstéef, am sellal. Gis nga kenn nit, benn ñaari nit mën nañoo dëkk, kii jël ak salaatu wala jël ak xasida di ko jàng bis jot 20 yoon, 30 yoon, kii di ko jàng benn yoon, man ko ci, sut ko ci, raw ko ci, ca pëstéef ba la, ca yéene ja la, ca sellaay ba la. Mag ñi ñoo leen ëpp lu ñu doon jàng xasida, te ñooñu gën a jariñu ci xasida yi, dañoo ëppoon pëstéef, gën ñoo sell ay jëf, gën ñoo sell ay yéene. Kon kuy raxas bool ba noppi di tilimaat, sa raxas moo nar a yàgg, waaye ku set rek, ku sa ndab set ñu tibbal la. Kon te ndab lu set nag mooy sellal sa pas-pas, sellal sa yéene, sellal sa pëstéef. Kon ñoo ngi ñaan ku fi teew suñu borom jéggal la njéggal goo xam dootu la topp dara. Noo ngi ñaan ci barkeb salaatu ala nabi bi ñu fi yendoo tey, suñu borom faj suñu aaju yëpp zaahiran wa baatinan. Noo ngi naan ci barkeb salaatu ala nabi bi ñu yendoo tey, ku fi indi jàngoro suñu borom wéral ko ci barkeb allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wasfini min jaahi min kulli ya shafi. Di ñaan ci barkeb allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sahib ridaay wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa uddani al yawma bi jaahi min awliyaayi. Na sëñ bi ñaan foofu suñu borom defal ñu ko bis ni ko tey. Di ñaan ci barkeb allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin xayril anbiya wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi indaka min axyaari awliya. Loolu it suñu borom defal ñu ko. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggalu di sant ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon mën ñoo teewlu rek.
Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaq.